Cër.
Nee na.
Ne yaa ngi wax fitna, wax tamit respecté mag ñi. Ousmane Sonko daa mel ni ci côté boobu la génn actuellement. Mu ngi wax gaayam ñu respecté mag ñi, jox ñëpp cër. Wàcc ci terrain bi. Yaa ngi wax léegi ñoom joxuñ cër. Est-ce que changement de morphologie boobu nga xam ne Sonko daal dina ko daal di teg, est-ce que newul day nax nit ñi wala lu gëm-gëm la?
Néew ma day nax nit ñi de. Wax dëgg Yàlla.
Sénégal moom dañoo yàgg ci comédie, dañoo aji Sénégal dañoo yàgg ci comédie, xam nga loolu. Voilà, dañuy signaler gauche jaar droite. Gis nga élection yi ngi waaj a jege si, neer yaa ngi wàcc. Est-ce que newul piège la, stratégie la, ainsi de suite?
Non, xam nga, ñoom nee naan le gars, c'est un stratège. C'est pas un stratège, c'est un manipulateur qui ne sait même pas où poser ses pieds. C'est pas un stratège. Parce que aussi bu doon stratège, du fal ñoo nga xamante ni si, xam nga moom moo nekkoon le premier ministre. Stratège du ni man maa joxo jët ba noppi nga xëy xëy kooku.
Ñooy joxoñatuma ko.
Di joxoñtuma kooku du stratège. Stratège du fal ay nit ba noppi du ni man maa jël ñi ñëpp fal leen, tànn leen pare ba pare yow tu n'es même pas dans la tu es dans ba pare amoo capacité pour am résultat bu baax. Te pourtant ñoom ñëpp yaa leen tànn ndax ne nga dañoo am ay compétence. Stratège au moins dina tànn ko am xam-xam, dina tànn ko am compétence, ku mën a liggéey. Wax ma ci ministre yi fi tànn ñu wala directeur généraux yi, kan moo ci def résultat bu baax? Boo ko xamee, wax ma ko.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi lañ bët di xool ba léegi gisaguñ ci, ñu ngi lijjanti la. Foog naa ñi wàcc yëpp ñu ngi xool lan lañ fi def.
Waaw, léegi nañu xool ba xam moom fa mu nekkoon.
Moo loolu laa bëggoon a wax sax.
Commencé par moom. Par ministre ñi mu tànnoon yëpp. Ni moom ñii moo leen woon l'homme qu'il faut la place qu'il faut, ay borom xam-xam la, ay borom compétence la. Ñoom nañ ñu wax dëggantaan ban résultat bu baax la ñu def ci direction ak agence yi nga xamante moom lañ leen dékkoon. Et c'est plus simple que bu ñu ko waxee rek ñu xam dëggantaan moom stratégie wala borom xam-xam la. Lii mooy dëgg. Léegi xam nga.
Worma bi.
Li xew mu ni waaw, xale yi nañu ànd ak sérénité. Nañu weg mag ñi. Plateau bi Yàllaa ko toog, ma ne fii laa yaa ko toog ma wax ko. Ma ne am réew bu ñu bëggee mu dox, na mag ñi yërëm gone yi te gone yi weg mag ñi. Mais ñoom ñii depuis ba ñu duggee ci politique ba léegi mosoo gis benn mag bu ñu wekk. Ñii bu ñu wogoon mag ñi, sëñ Maay Ñas dina wax naan xam naa ne bu ma paree tam dañ may saaga.
Waaw, te waajal boppam.
Bu ñu wagoon mag ñi, sëñ Mansour si bii bi dëkk Tivaouane, Jamil la xaw ma, dina ko pare gars yi di ko tumbal di ko wax lu ne. Bu ñu wagoon mag ñi, sëñ Mamour Mbacke mi di nekk TFM, nañ ko def fii lañ ko fi def. Bu ñu wagoon mag ñi, sëñ ñeneen ñi, yeneen kilifa yi, du ma tudd seen ay tur, ñaata kilifa la fi jàpp vilipender leen, sutal leen, waxal leen lu ñaaw, ñaata kilifa, ñaata ci ay kilifa lañ fi jàpp waxal leen wax ju loo nga xam ne bu ci dal dee. Te pourtant fii la ñu fekk biñ sooli soolee xale yi dañuy xeel, xale yi dañuy xew wala xale yi dañuy saal, li wax mooy que ni loolu arme boobu la ñu am. Kon ça veut dire que justement àndoon na ci ak li nga xamante ni si moom la xale yi doon def. Léegi nag tey bu ñu dikkaatee, à notre grande surprise, grand bi ñëw mu ne ñu noo xale ànd leen ak sérénité, ngeen weeg mag ñi, ngeen yaru. Ah ok, léegi xam na ni soxla na gone yi. Soxla na, mais gone rek mënuluñ ko dara parce que am na benn masse silencieuse boo xamante ne si bëgguñu ay, bëgguñu histoire te bëgguñu kuy xas te bëgguñu kuy dàngasante, bëgguñu manipulateur, bëgguñu populiste. Et encore une fois, je le dis et je le répète, fii ci réew mii populiste dootu fi yor réew mi, c'est fini pour les populistes. Li des ci Sénégal moom, populiste dootu Populiste dootu diriger réew mi parce que sénégalais mos nañu xam nañu li nga xamante ni si ñoom ñi moom la ñu capable ak moom la ñu capable.
jeex na fi.
Ñii c'est des bavards. Du ñu liggéey.
Waaw, bu ne woon classe non des bavards yi sax ñu bind leen.
Waaw, du ñu ay liggéeykat, ay bavards lañu. Léegi li am mooy que ni comme xam nañu dëggantaan jeunesse bi perdre na une bonne partie de la jeunesse, parce que aussi ñu bëree bëri dem na, parce que man gëm naa ne bépp jeune boo xamante ne si conscient nga, yaa ngi xalaat tuuti ak usna, yaa ngi xalaat l'avenir de ce pays, bëgg nga Sénégal dëggantaan, comme ni ñu koy waxee, le patriotisme dans le vrai sens du terme, man jàpp naa ne doo ko topp ci li nga xamante ne si moom la bëgg, di nga ko wax ni ko revenir à la raison, bu nanguwut nga bàyyi ko. Man jàpp naa ne jeune bépp jeune bu conscient di nga ko bàyyi li nga xamante ni si moo nekk yoon bi mu jël. Comme nag xam na ne commencé naa perdre une bonne partie de la jeunesse, il va falloir mu fexe ne mu récupérer ñi nga xamante ni moom moo nekk kilifa yi. Léegi imagine toi tey bu amoon benn kilifa, mais ay taalibeem dañ lay topp, parce que le plus souvent au Sénégal noonu la demee. Loolu moom amul sikk sàkk, ñu ci ëpp daanaka sa sëriñ moom bu la xasee nga toogati wala nga wax ak kii rek naan non, ñun moom sama sëriñ moo xam naa ne kii la àndal, moom laa àndal. Mais nag heureusement ba sëriñ ci ëpp si ñoom dañoo effacé wu ci li nga xamante ne si moom moo nekk ci langue politique. Léegi nag comme xam na ni perdre na gone, il va falloir mu am coppati ñi nga xamante ne si moom moo nekk mag ñi.
Mais est-ce que vraiment mag ñi tey pare nañu ngir ànd ak moom ci li nga xamante ne Moom la bëgg, c'est la grande question, parce que aussi tey Touba bu manifestation amee, ñoom ñii ñoo tax.
ak liñ dajoon ba pare?
Bu ñu fa taalee station Total, ñoom ñii ñoo tax. Touba voté wuñu bañ ne bo sax maire dañ koy tànn, dañ koy maire du lu ñu voté, dañ koy dem tànn ni diw diw mooy nekk maire bi, jeex, dañ koy désigner. Amul lu ñu koy wax. Mais tey bu ñu demee ba politique tax te ñoom ñoo ko war a ñuy taal ay lacrymogène biir Touba, nii di xuloo di fa aw ak ku nekk tëral ay surtout sëñ bi, ñoo ñu tuddee seen surtout sëñ bi di wax ay wax yoo xam te ni kenn xam waxe lu mu doon. Ñoom ñii ñoo tax. Kon man wax dëgg Yàlla, je ne dirais pas que les Sénégalais bu leen ànd ak sa parti politique, bu leen wax ak ñoom, mais damaa gëm ni ku ci nekk yoon sa xel bu la doyee nga ànd ak moom, su la doyee tamit nga xool ki nga xamante ni si moom moo doy nga ànd ak moom. Man damaa jàpp vraiment ce parti là, yaakaaruma ni mën na nekk référence pour diriger li nga xamante ni si moom moo nekk sa pays avec tout ce qui s'est passé. Léegi nag bu dee dafa bàyyi ba heure bi mu ni gone yi weeg leen mag ñi nañu kii nañu la, man damaa gëm ne il n'est pas sincère. Man jàpp naa ne musul sincère ci ses propos, parce que li mu xam mooy que ni un combat de gladiateur, gatsa gatsa, xuloo ak xeex. Man loolu laa xam le, xaw ma xawle ma ko leneen loolu ak itam li nga moo nekk manipuler, loolu laa xam le. Comme ne si moo toog muy la tant qu'il y a des morts, la pression s'accroît sur Macky Sall. Mu ni Macky Sall dina ma rey baa ma rey ko, nañu def ab caravane toll ci nangi ñu dem jàpp ko, diri ko, def ko comme Samuel Doe. Ku mel noonu bu dikkante naa nañu wax mag ñi, mais ku wegul Macky Sall di nga wekk ab sëriñ. Yow ndegam yow ñi nga bokkal parti rek nawloo woo leen. Le président wax na ko, mu ni booy ànd ak da ngay ànd ak ku la nawloo nga nawloo ko, booy ànd ak da ngay ànd ak ku la jox cër nga jox ko cër. Mais yow ni nga bokkal parti bi sax nawloo woon, ndax ñoom ñëpp dañ la jàpp foog ne yow yaa nekk ca kaw, yaa gën ñëpp, yaa gën a baax ñëpp. Loolu moo tax mu ñoom da ngay jël ab tànk ni ko rek ci seen doq li, kenn du ñemee ni woy, kenn du ñemee sëqat, kenn du wonk. Ku wonk nga jël réeti mu xam mu bëgg a dee, mais bu baax kenn dootul yëngu. Léegi nag lu mel noonu bu amee, man dama baax là, c'est une dictature boo xamante ni si moo am ci yenn ci parti ba kenn ñu pensée unique bu ñu bëgg, bu ñu imposé, bu ñu am ci seen parti bi, moom lañu bëgg imposé ñi nga xamante ni si moom moo nekk sénégalais. Léegi nag fi googu, man vraiment je pense que ni moom gëmu ko, parce que li tax ma ne gëmu mooy que ni fii la toog mu ne plié wu na ci décision de justice bi nga xamante ni si am na conseil constitutionnel, mu demaat Touba di leen attaqué. Bu amaatee occasion encore une fois dina waxaat xale yi la nga xamante moom la leen yàggoon a wax te li mu yàggoon a gëm.
Te mu dem ba
toogaatee muy attaqué ñeneen, di attaqué ay nit, bu mu leen bett, parce que fii la toog mu ne ñii bu ma leen effacé, mais apparemment l'effaceur est en train d'être effacé dans l'environnement politique.
Waaw, du gomme bi daa changé.
Fii la toog ñu naan bu Yàlla bu ñu rëddee ka effacé, rëddaat effacé, dañ leen di effacé rëdd, comme si que ni ñoom ñooy effacé wu leen kenn. Bu la gën a effacé kenn, yéen la leen njëkk a effacé, parce que actuellement xam ngeen bu baax fi ngeen toll. Gis nga fii kuy jaaxal tur ndox balaa kenn luur, yow balaa kenn tooy, yow yaay njëkk a luur, da ngay dig ci biir ndox mi balaa kenn luur. Li muy dëgg. Léegi nag li am mooy que ni li ñu doon toog di ko yéene Sénégal, fii la wax Diouf Bodian toog mu ni dañuy def la judiciarisation du mandat. Taxaw fii mu ni APR dañ koy dissoudre. Taxaw fii mu ni Macky Sall bu ñëwaatee Sénégal xanaa mu laaj permission ki nga xamante ni si moom moo nekk grand bi. Gis nga Yàlla lu muy def. Bu Macky Sall suba day ñëw Sénégal te ko ni jàll ak say bagage nga dem ci biti. Léegi ñoom li ñu doon jiiñ di ko wax waa kër Macky Sall, gis nga tey li nga xamante moo am mooy que ni ñoom li ñu doon wax dëgg, li ñu doon wax lépp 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 ci ñoom la nekk. Moo tax wolof di la wax ni la wax ju ñaaw Dëkkul fa mu jëm.
dëkkul fa mu jóge. Fa mu jóge.
Waaye fa mu
jóge la cosaanoo.
Kon je pense que yéen vous avez intérêt pour defaraat li nga xam ne moom moo nekk seen toogaay. Dégg nga doon wax ni ay effacé, bu ngeen sàgganut dara, yéen leen nar a effacé dans l'échiquier politique.
Ñu taxaw ci Ousmane Sonko, ki nga xam ne nag moo di Abdourahmane Diouf def na benn sortie au niveau de la RTS, daal di yëkkati ay.